Ba léegi nii ñu ngi open press Fass. Tey nag digg Fass lañ ko defee, père.
Waa fii man de fii laa juddoo, maa ngi Moustapha Guèye. Fii ma taxaw nii, kër ñoom Moustapha Guèye, bu ñu génnoon léegi ma ne la mi ngi nii, sunu kër boo génnee léegi ma ne la mi ngi nii, waaw.
Ngeen jëm ci combat bu mag, muy combat capital, te ku ne xam na ne Gris Bordeaux ak Balla Gaye daje woon nañu. Noo leen waajee Gris?
Ni daa waajale rek, xam nga waaji moom waajal ni fa lu ne fii. Sa papa sax waajal leen ko fii, waajal leen ma fii ak ñeneen ak ñeneen. Fass moom naka jekk benn waaj la yor. Sunu waaj yëpp mooy daan. Ñun bëgguñu jël bu ñaaw ak jël bu rafet, nan daan na daan daan daal moo nu ñor, te loolu la ñuy ñaan Yàlla, te liggéey nañu. Xool ngeen ñaari état yi, kenn du wax kenn dara. Ku ne nag liggéey nga, mais ñun li ñu liggéey la ñu xam, te am nañ yaakaar ne suñu borom ne ci may, dinañ ci may ndam.
Ngeen gis état wu Balla Gaye, noo leen gisee état wu Balla Gaye en tant que coach?
Liggéey na. Liggéey na, parce que dafa lekk nag ñeenti avance, ñàkk benn, desa ñett, bëgg a jeexal bi pour am confiance ci ñaar yële. Looloo tax liggéey métti, mais ñun lu liggéey mooy Fass moo nam, moom moo nam ndam, te Gris Bordeaux xam na li koy xaar. Kon donc ñaari combat, ñoom ñaari mbër yëpp laa yërëm, mais nag lu leen yërëm yërëm yërëm, dama bëgg a Gris daan ko jël bu gaaw ñu ñibbi. Loolu rek mooy làmb ci.
Mais Gris, papa, tey mu war a bëreeg Gris Bordeaux, mu war a bëreeg Balla Gaye, nan nga koy waaje mu bëreeg Balla Gaye?
Non, loolu nag arme la, dañ koy nëbb. C'est-à-dire Gris dañ ko xamee ci xeex, waaye ca combat bu njëkk ba sax booy xool bëre bi moo ko gënaloon xeex bi. Xam nga loolu la ne Balla dominé na ko ci faay bi, mais moom jàppante ba la gënoon a bëgg ci biir xeex bi.
Mais ñu bari dañ ne Balla Gaye moo dàq bëre Gris Bordeaux, te Gris Bordeaux mooy avantage am ci xeexu Balla Gaye mooy mu sori Balla Gaye, xeex ak moom xeexu benn benn. Te yow d'accord nga loolu wala?
Ke mbër mu nekk, li tax nga doon champion, mën a bëre moo la fa yóbbu. Du da ngay tëdd sa kër rek doon mën a bëre. C'est-à-dire wax naa ko gars yi, dama leen ne bëre dafa am manin, dafa am. Du ma tudd kenn nag. Dafa am ñu mën a bëre, am ñu am manin. Loolu ci biir waxu wolof la, ñi may wax dañ ko mën a xam. Mais nag lamb ji moom ñëpp a mën a bëre. Waaw, li ma wax sa papa xam na ko. Manin dafa am, mais nag mën a bëre dafa am.
Mais Moustapha Gueye mu ñëwut ci Gris Bordeaux, est-ce que du am lu muy wàññi ci Gris Bordeaux?
Non, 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 mi ngi mel ni tey jii rek ma toogoon kati toog, Moustapha toog, soosé ñëw, ñoo bokk lu ñuy liggéey. Kër gu ne de dana yëngu, kër yëpp a yëngu, du kër gi rek moo yëngu, yeneen kër yi yëngu nañu, du dëgg. Waaye nag làmb la joo xam ne bon, Moustapha bu ñëw bu ñëwul, fii ñu taxaw fii la juddoo, fii mooy deretam, fii mooy siège am. Kon donc lu mu miti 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 rek ndam lay bëgg. Bu génnee mën a jubilé comme ñëpp. Du dara nag, yëngu-yëngu kër la bu ndaw rek, mais loolu day jeex.
Mais papa, en tant que yëngu-yëngu kër bu ndaw, combat capital ci Gris Bordeaux Balla Gaye, mu am loo xam ne da koy lancé Gris Bordeaux, yëngu-yëngu boobu est-ce que dajaloo magu Fass yi ak Fass bu njëkk ba min xamoon?
Loolu du dara, du dara, du dara, lu tuuti rek la. Te bu soobee Yàlla, bu ñu amee ndam après lépp dana leer incha Allah. Te Yàlla dinañu may ndam nag incha Allah. Liggéey nañu ko, te fii ma taxaw ni daal ñun ñoom moo ñu ñor, moo ñor Moustapha Guèye nag. Wolof laa wax, te moom bu ko lii bu dégloo lii dina xam li ma ko wax bu baax a baax a baax.
Fass dafa mel ni waaw.
Non, man Serigne Ndiaye waroon na ñëw sax, dama ko gisul, maa koy laaj léegi gars yi nii sax. Waaw, dama ko gisul nag léegi nii, maa ngi koy laajte léegi nii rek. Waaw.
Muy wax, ñu ne ko Serigne Ndiaye.
Waaw.
Mu ne bëggut a wax ci moom.
Comme xëy na loolu ñoom ñaar la, mais mag ñi de foroguñu ko.
Non père, est-ce que du Fass ni mu meloon bu njëkk, Fass kalan, Fass bu bari problème, est-ce que amul tamit lu muy def tardement?
Non, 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 xam nga man lu ma jaaxal. Fass soo bindoon, boo xoolee tey journal nga bind écrit Fass rek, journal ba day jar. Yàlla moo def loolu. Mais boo duggee au fond ci biir journal bi doo fa gis dara, nayaa nga fay gis. Entente bi ñu am sunu biiru bopp la, ñun famille la ñu yoruñu école de lutte. Fass famille la, dañu tuddante ay doom, mayante ay jabar. Lu mu miti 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 sunu vie privée kenn mënu koo xam ci àdduna. Ak bu ñu doon tamante ay ndëmb wala ñuy tojante ay bopp, kenn mënu koo xam ci àdduna. Loolu suñu secret bopp la. Dana faay nag ci dëkk bi, mais loolu moom suñu borom dimbali nañu, kenn mënut a xam suñu toj, sunu maanaam daal suñu kër gu toj kenn mënu koo xam.
Combat bi bu Gris Bordeaux daane, xam nga fan la ko mën a yóbbu?
Laa ilaaha illallaah, xam na fu muy yóbbu, fu mu koy yóbbu, fi muy yóbbu écurie Fass ak fi muy yóbbu mbooloo mi. Parce que booy xool tamit nag combat bi Gris Bordeaux am na ci yàqin supporter boo xam ne suñu Yàlla dimbalee lépp dana antu. Wallaahi.
Gris Bordeaux daane, fan la mën a yóbbu biir Fass?
Fu réeree gi rek di ñi koy xaar dañoo bari de. Bombardier ngi koy xaar, Ama Baldé nga koy xaar, Boy Niang koy xaar. Man naan ñu koy xaar ñëpp daal, Eumeu Sène moo ci bokkul, mais ñëpp a koy xaar. Lac de Guiers a koy xaar, ñëpp a koy xaar.
Dañoo gisoon Bombardier Eumeu Sène. Ngeen ñëw indi rythme boo xam ne du jaaxal Fass, ñëpp takk jóg. Bombardier ak Gris Bordeaux, Fass takk jóg, ngeen changé junjum yi ngeen daan tëgg, tëgg bi ngeen doon tëggal Gris Bordeaux daan tëggaloo leen ko, da ngeen doon tëgg naan Gris daanal ki nga xam ne Bombardier gaaw dem ñibbi. Ñu Gris Bordeaux waaxul ci biir géew bi daw aller retour, ngeen tëggaat ko. Combat bi ci topp ñu gis diggante boobu, gis ñu tëgg bi dafa changé rythme bi Fass daan ñëwee ànd ak Gris.
Voilà, dama lay dagg, maa ngi lay bëgg a ragal. Yow nag ragal naa la. Yow ku xam làmb nga. Déglu nga tey junju ngi tey.
Foofu laa mën a yem. Non, waaw, foofu laa mën a yem. Moo tax ma ne la yow dañ laa déeyi kon yow na non damay dagg wax ji foofu.
Kër Bombardier la dëkk, xam na.
Xam nga, ñu nag mbër yëpp ñoo yem, ñoo bokk. Xam nga.
Boo leen ñëwul, mbër yi du ñu nekk.
Dëgg la.
Yéen a koy tëgg te buñ nee seng-seng moom.
Waaw.
Waaw.
Mooy géej gi am na ndox.
Géej gi am na ndox.
Day yëngu ba mu neex. Waaw, donte ne nag xam nga Balla la ñuy bëreel, ñoom it suñuy nit lañu. Suñuy xarit lañu. Mais nit ku nekk da ngay am féete, te ragal féete day xañe wërsëg. Waaw, mënoo dëkk Medina, Fass, yaroo fi, juddoo fi, te mënoo supporter Gris Bordeaux. Loolu par la force la. Waaw, moo tax dañ koy ñaanal rek. Yàlla may ko ndam. Waaw.
Yow ñu gis la amoo fenn sens interdit, mais comme li nga wax léegi, ragal a féete day xañe wërsëg.
Dëgg la.
Fass nga dëkk, Fass nga faral, mais tey jii ni dimanche lan ngeen nar a indi?
Dimanche, waaw, dañ koy yàpp rek ne ko nag ah ñun ñëpp dañu soxla pour mu sigil ñu. Waaw, dañ koy ñaax, moom xam na li ko war. Xam ne
Dama ñëw fee fekk ay booy ndaw di jooy. Dem suñu papa jooju noonu.
Non. Wala.
Di tuur xewal naa ko ndam rek la ñu bëgg.
Xam na li ko war, moo tax Gris xam na li ko war, xam na li ñëpp di xaar ci moom. Ndam bi rek la ñu soxla. Te yàlla na nu Yàlla suturaal ci barke Seydina Mohamed. Suñu borom may nu ndam. Ñu bégee. Waaw.
Waaw, kàddu gu mujj gi.
Kaddu gu mujj gi mooy na ñëpp jóg supporter Gris Bordeaux. Waaw, waa kër Balla Gaye ah supporter seen mbër, ñun ñu supporter suñu mbër. Mu am jàmm nag.
Waaw, surtout loolu sensibiliser.
Jàmm, amul xeex, amul xuloo. Sama mbokku tëggkat yi, ma leen di wax ne leen ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Buñ ci xuloo mukk, buñ ci xeex. Nañ ñëw tëggal suñuy mbër. Waaw, Yàlla may nu ndam. Jeex na, incha Allah.
Ci riche.
Waaw.
Namm naa la nag.
Maa la raw.
Mais yaa ngi am jàmm.
Maa ngi bëggee.
Gis nga ko, relation bu nice la. Tey nee naa ba mu waxee wax waxewu ko, waxewu na ko déedéet. Est-ce que yaa ngi dégg fi may waxee? Xam nga tamit dafay ndaw rek.
Waaw.
Dafay ndaw rek. Waaw, waaye léppay jeex. Mi ngi ci yoon. Tey bi mu dugg see, Fass ñëpp dañoo jóg. Ndax fii mu dugg si moom, koño mi ngi nii ci ginnaaw. Nee naa la tey fii man fii laa defee lépp, football naa fi sama kër goro bu ma mësaan a taxaw tey immeuble yi nekk fi yëpp dara nekk fi, dama dem taxaw fële di seen terrain bi. Lii yëpp terrain de football la woon boobu, étage bi nekku fi. Kon tey fii la lépp di xewee. Tey daree tey yëngu nag moo tax sunu rakk jooju aada ñëw giri moom mi dongali. Wuy si rakkam.
Waaw, démb.
Ma yëngu ànd ak ñoom.
Jeex na.
Ñoo ñu démb.
5-5 la 7 kon.
Waaw, maa la ko wax, 5-5.
Le 7, 5-5, arène nationale. Tey loolu.
Da ngay andi lu bees.
Bala set ak jàmm wax baaxul. Non, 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 wi ma wax non la woon foon rek dañuy delloo mbuum ca mboy mboy ga.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Kontaan naa.
Di ñaanal ñëpp a jàmm.
Amiin, amiin.
Jaarama gaay.
Merci.